Day indi ay variants et cetera. D'ailleurs, soo seetee feebar bi, même bi mu amee dès le début, amoon na ay variants, mais am na nu ñuy tuddee variant préoccupant. C'est-à-dire que ci masse bi, soo jëlee ci million wala ci milliard ay virus, dina am benn benn ñi nga xam ne ñii kat dañoo soppeeku, mais soppeeku bi taxul mu indi ay jéeya ci feebar bi toujours, wala indi ay soppeeku wala ay beneen anam ci feebar bi. Donc il faut que mu atteindre une situation donnée, wala mu judd nekk variant comme on appelle variant préoccupant. Même fii ñuy wax nii, bi nga xam ne feeñ na Afrique du Sud, pour l'instant ñun dañuy xaar ba OMS saytu yi ñu ciy nekk et cetera ak experts yi, ba ñu xam ne ndax c'est un variant préoccupant comme le delta ou bien beneen, wala c'est un variant bi nga xam ne amul solo trop, waaye nag variant la bi nga xam ne war nañ ko sóoraale. Mais nag feebar bu nekk bu virus moom wala épidémie bu am virus, loolu ci la bokk. D'ailleurs loolu moo ko indi. Il faut ñuy saytu ni ñuy seetee nit ñi feebar et cetera. Virus bi noonu lañ koy saytoo moom, dañ koy bàyyi bët di seet ndax est-ce que moom ni mu meloon démb ak barke démb noonu la mel toujours. Donc loolu ci xeex mbas la bokk.
Ouais. En tout cas, li ci jaaxleel nit ñi mooy li dañ ko mosul dund Sénégal nag. Xam naa ci at yi mujj moom, xëy na peut-être ay téeméeri at ci ginnaaw. Parce que pandémie yi fi amoon nii daawul demee nii. Ah, léeg-léeg yenn jàngoro yi am fi jàll, mais bii moom doo xam li ci scientifique, li ci leneen ak leneen quoi.
Dëgg la El Hadj, xam nga ñun ñëpp mosuñu koo dund. Mais soo seetee dans les temps, déggoon nañu ay peste. Déggoon nañu ay variole. Dégg nga, ay et cetera li mu doon def. Jéye même ngas mi ñuy wax nii rek, ngas même ay jéye yu mu doon def. D'ailleurs am na ay société africaine yoo xam ne dañuy wax ne que bul waroo wàññi say doom tant que ngas jaarul sa néeg ba pare. Ngas bi su jaaragul ci sa néeg, munoo wax ne ñaata doom nga am. Donc loolu am na ay société africaine loolu lañ doon wax. Kon mbas yi yàggoon nañu am et cetera, mais ñun nag pour la première fois d'ailleurs, hein, dans le monde en tout cas, que ça soit une pandémie, mooy maanaam ci àdduna bi yëpp, mais mu ubale ni mbir mi et puis mu gaawee ni wër àdduna bi yëpp, wërngël këpp daal. Mu ci ay diir bu gàtt. Donc pour la première fois, c'est normal que àdduna bi jaaxle nag.
Doy na waar way.
C'est ça.
Ñu ngi wax sax variant Afrique du Sud, mais fii ci biir réew mi ma mbaa mar de ims amul beneen soppiku bu fi am? Parce que delta moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla na fi gëj, Yàlla mu fi amati moom bu mel ni moom.
Pour l'instant Sénégal, li mu am rek mooy variant bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ba tey, bi nga xam ne liñ fi gisoon loolu rek moo fi am, mooy maanaam delta bi. Bien sûr amoon na le britannique également, mais yooyu mooy delta bi rek moom mi nga xam ne moom la ñu xalaat ne que moom moo fi nekk pour l'instant préoccupant, waaye ñu ngi koy saytu ba léegi. Dara soppeekuwul li amoon ci Sénégal ba léegi. Pour l'instant ñu ngi koy may bët nag.
Ci wàllu xam-xam, xanaa amul lu mën a dakkal soppeeku virus?
Déedéet, amul lu ko mun a soppeeku. Waaye nag amul lu ko mun a soppeeku parce que virus noonu la day multiplier. Kon nag li muy varier noonu lay transmettre également ci génération yi. Léegi nag li ci am daal, li nga xam ne espoir mooy maanaam yaakaar bi ci nekk, mooy que ba tey variant yi ñuy wax yépp, vaccin yi am actuellement, ba tey néewuñu ko vaccin yi mënuluñu leen dara. Loolu nag mooy que nit ñi nañu taxaw ci vaccination. Ba tey Yàlla aussi, xam nga, comme ni ma koy waxee rek, Yàlla moom daf ñuy dafa yërëm doomu aadama.
Waay waay.
Point su indee lii indi saafara.
Dina indi saafara.
Ba tey vaccin yi am nañ ci solo lool, amul benn vaccin bi nga xam ne benn variant bi nga xam ne dafa të vaccin yi.
Ah, jar na sant. Nemmeeku nañu fan yi décès yu bari, docteur Ndiaye. C'est vrai que nag Yàlla moo yor bakkan, mais bu xawee bari dina jaaxal nit ñi. C'est vrai que samay partenaire ngeen, personnel médical bi moom fu ñu toll ñu ngi leen di gërëm, mais est-ce que dañ ko war a teg rek ci ne maladie ñooy yeex a dem ak yeneen? Est-ce que par rapport ak wàllu gi ak sauvetage gi, yéen it amu leen ci wàll, docteurs yi, hôpital yi? Est-ce que au-delà de mbas mi, ngeen baal ma waxin wi, sunu hôpitaux yi waruñ gën a xeex ba ndeete gi wàññiku?
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga génn àdduna moom su amee rek, vraiment nit ñi, médecins yi wala nangam, dañuy seet lan moo ko waral. Ñu ngi koy saytu nag, ñu ngi koy saytu te ñoom jël nañu seen i en tout cas yu matukaay. Li ñu xalaat ne que lépp li nga xam ne waroon na nekk problème du nekk problème, mooy maanaam nit ki du ñëw fekk du am place. Nit ki du ñëw war a am oxygène du am oxygène. Nit ki et cetera et cetera. Loolu yëpp quand même ñu ngi koy saytu ba fexe nañ ba loolu yëpp pratiquement. Boo seetee géej nañu dégg wala déggatuñu nit ki nga xam ne mu ngi wër hôpitaux yi fekk am Covid, fekk amul place wala oxygène ñu ne la dafa manqué. Donc loolu aussi, xam nga li ko tubaab neexut a wax, mais tubaab li muy wax Médecine mooy obligation de moyen, mais pas obligation de résultat. Loolu mbirum Yàlla la. Mais obligation moyen mooy nga de.
Xëy na obligation de moyen mooy jur résultat, parce que aussi ñoom mun nañ joxe yenn exemple yoo xam ne yu ndaw ndawaan rek. Boo yàggee bitim réew, nga ñëw fii Sénégal, nga dem ci hôpital yi war a faju wala am malade, sa xol du neex, da ngay fay gis yoo xam ni c'est à dénoncer. Boo ñëwee gis autant de morts, te dis mais lan moo xew? Est-ce que nag mënuñu aussi def ko défi, relever ko ne lii daal danañ ko gën a néewal ba nag ba ndogal Yàlla ñëw nag?
Effectivement, loolu la wax, ma ne ko obligation de moyen, dañoo war a def obligation de moyen, c'est-à-dire képp ki nga xam ne, xam nga, nit ki nga xam ne feebar na, ñëw na, war nañ ko tester ci heure yi njëkk, maanaam mu jot résultat. Su defee feebar, ñu yóbbu ko ci hôpital. Su ñëwee mu am place, su fekkee am na place, dañ ko war a réanimer wala mu war a am oxygène mu am. Donc loolu laay wax obligation de
Am na kuñ ma ci nettali koo xam ni xëy na dafa ñëw hôpital, ñu piqûre ko vaccin bi affaire corona, je ne sais pas moi, mu jaare fa génn àddina. Doo xam nag li jotale mbir yi. Mais est-ce que waruñu mën a gën a vigilant par rapport à cette prise en charge?
Waaw El Hadj, loolu moom xam nga toujours nga dégg ko. Nit ki day wax toujours, mais nag à qui croire en réalité? Loolu moo xam nga parfois nit ñi aussi ñu wax la benn histoire bi nga xam ne xëy na.
Non, bi ki yóbbu malade mu faatu ca hôpital baa ko wax. Kooku xam nga waxul ni lii la ñu def, mais dafa dajale ay mbir yu daje.
Waaw.
Et puis il se pose une question.
Waaw, ma wax la loolu aussi dëgg la, mënu ma ci prononcé wu lu bëri, mais li ma wax rek loolu moo warul nekk. Loolu laa mun a wax, nit ki munoo ko défendre ci lii ak laa li nga xam ne xamoo ko. Mais man ma wax la leen. Ci décès yi mooy maanaam ñi génne àdduna, ñu ngi koy saytu, mais liñ ci saytu lu bëri, El Hadj, mooy que ñi nga xam ne c'est vrai que ñi ci génne àdduna ñu bëri dañoo yore feebaru dëkkaale. Loolu am na ci. Ñu bëri aussi dañoo ñàkkuwul woon. Loolu aussi am na ci. Bien sûr du ñëpp nag, mais nag lu ci ëpp doole. Dégg nga, da ngay gis ku am ñett feebar. Gis nañ ko am diabète, insuffisance rénale ak hypertension. Xam nga kooku corona su ñëwee da koy vraiment da koy ëpp doole.
Du xaj ci moom, du xaj ci moom.
Lu ci ëpp. Du explication ñëpp nag, mais loolu moo ci ëpp. Dañ koo saytu.
Dëgg la. C'est juste des questions à poser rek. Xam nga aussi mënoon naa sax gën a sori foofu ne ndax sunu hôpital yi du ay muuruwaar, parce que loolu aussi bu fekkee c'est pas le cas it ngeen argumenté gën ci taxaw. Si c'est le cas, ñu faj ko, ñu taxaw ca, parce que hôpital it nag ku fa dugg da ngay am yaakaar génnaat nag, mun di indi rek naan aja demal yóbbu robi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mooy dëgg El Hadj. Question yooyu il faut ñu poser ko, nit ñi xam ko exactement. Dégg nga, nit ñi dañoo war a taxaw malade. Malade warul am benn problème ci mbirum hôpital. War na xam ba nit ñi li nit ñi di wax.
Voilà.
Ba mbokk yi ci seen bopp wax ko. Xam nga man nekk naa médecin lu yàgg ci terrain, mais da ngay gis nit ñi parfois dañu ils sont logiques. Nit ñi ci seen bopp da ngay wax ne que Yàlla kenn mënul xëccoo ak moom. Ñoom ci seen bopp dañuy wax ne que docteur yi def nañu lépp lu ñu waroon def.
Dëgg la.
Te malade bi dem na, loolu moo war a am.
Voilà.
Ñëw loolu am ba pare ñu ne ñun kat kenn toppatoo.
Kenn toppatoo ko. Voilà.
Te nit ku nekk day wéet ak wéetaayu bàmmeelam. Da ngay parfois ñoom ci boppam ñu ne ah malade ñoom kat ñëw nañu.
Def nañ liñ mën, wax dëgg Yàlla.
Loolu moo war a am nag.
Te vous avez tout compris docteur, loolu moo doon esprit waxtaan wi, def li nga mën ba Yàlla ñëw. Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf Guèye.
Merci docteur Mamadou Ndiaye, ñu koy gërëmati bu baax di ko sant. 9h sur la RFM, ci kanam tuuti mbokk yi ñu ubbi waxtaan wi rek penco ak yéen aslëf ci 88 628 14 14. Allo allo, asalaamaaleykum.
Dama bëggoon participer ci émission bi.
Waaw, baal ñu ko yëkkati baat bi.
Ousmane Diallo.
Ousmane Diallo, waaw, bisimilah.
Bëggoon participer ci émission bi.
Waaw.
Ousmane, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla ba.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar, maa ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, damay ñaan Yàlla mbas mi dem ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may ñu jàmm, Yàlla may ñu naataange bu bari.
Amiin.
Yàlla dindi feebar bi. Yàlla may ñu jàmm yéen ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Loolu rek laa doon wax.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo. Yàlla Yàlla boole ñaan yëpp, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM.
Ni set set si sa xeloo, ni set set si sa jëfoo.
Serveur bi, ouais, Abdou, j'ai compris. Serveur beeti.
Maa ngi lay woowee Tambacounda.
Tamba, waa, bisimilah.
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax waxtaan bi.
Alhamdulilah.
Démb ba léegi damaa insisté, bëggoon a dugg.
Ah, jërëjëf waay.
Doon bëggoon a waxtaan ci mbirum accident yi ci kii bi, camion yi.
Accident yi, waaw.
Camion yi daal lañ gis, mais biis yi li ñuy def ci dëkk bi ëpp na. Camion daal moo weex dunk rek. Bu defee dara rek ñu teg ko lépp ci gros porteurs yi.
Oui.
Te pourtant biis yi li ñu fiy rey ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll.
Ci seen boor yooyu Tamba.
Surtout, waaw, surtout suñu côté yi. Des fois man ci télé bi laay jaay ndax damaa yor resto.
Waaw.
Mais boo toogee ci télé bi da ngay gis biis yi ni ñuy njëkkalante bi, surtout jour leen baax, ndax li Yàlla bind sa jë. Ala kulli xaalin da nga koy am.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon nag camion yi nag nañ leen bàyyi ñu ngi liggéey. Wax dëgg Yàlla, ndogal nag bu ñëwee kenn monsieur, mais biis yi am na accident yoo xamante ne ñoom ñoo koy provoqué.
Ok, jërëjëf.
Loolu moo nekkoon sama xalaat, maa ngi rafetlu bu baax a baax.
Ñu ngi lay sant bu baax, merci beaucoup. 34 33 849 16 44.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Papa Assane, ñu ngi lay delloo nuyu.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla yàlla nga ziar, bisimilah.
Ñun xam naa ne dañuy lépp dañoo doon sa soppe boo xam ne dañ laa bëgg lool.
Waaye jërëjëf, maa la raw.
Ñu ngi dëkk Thiès.
Ah, jërëjëf.
Waaye ñun bëri na la ñuy déglu ci yow rek, yaa tax ñu koy déglu, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Kontaan naa, yàlla yàlla nga ziar.
Bu sañoon nag dinañ am sa numéro pour mën.
Numéro bi, waaw, xanaa bul coupé, bul coupé, Abdou Thiam jox la ko ah.
Waaw, baax waaw.
Voilà, très bien, da ngay garder ligne bi rek, nga taaxirlu rek. Abdou jox la numéro téléphone bi. Maa ngi lay gërëm bu baax vraiment, di ziar waa Thiès yëpp. Waaw. Ba tey ci kàddu askan wi ak rajo Futurs Médias, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay fay.
Bisimilah.
Ngeen fanaan, maa ngi jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, Alaaji laa soxla woon.
Yaa ngi en direct, waaw, yaa ngi ak man.
Waaw, Alaaji Assane Gueye.
Yow la.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Waaw, man maa ngi dëkk Touba.
Aha, noo tudd?
Waaw, Mouhamadou Moustapha.
Mouhamadou Moustapha.
Waaw.
Bisimilah.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla. Alhamdulilah, yàlla yàlla nga ziar.
Waaw, man de ñu ngi lay déglu toujours rek, dañ lay déglu rek. Waaw, ci see waxtaanu jamono ji. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, jàmbaar nga bu baax a baax, ñu ngi lay ñaanal saa borom daal guddal fan bu baax a baax rek.
Ñu bokk lépp, sëñ Moustapha.
Te yokk wér gi rek.
Amiin yaa rabbi.
Ci jaay Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf.
Waaw, maa ngi laaj ba am sa numéro ba am bu ma ko mën.
Waaw. Aha, bul coupé, dégg nga.
Yàlla moom sama kii, waaw, baax na, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mamadou Moustapha, gardé ligne bi rek. Abdou jox la numéro bi, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Sant bu amul àpp ci ñëpp ñi nga xamante ni ñoom seen xol la ñuy demee di ko waxee ci lépp di cofeel, waaw. Bëggante mooy jur ngëneel. Jàmm fu mu am rek da ngeen di gis naataange. Safaan wa it fu mu am fitna rek, waaw. Nit ñi dem waaye nekk fi ca kenn newu fi, maanaam nekk fi ca nekkoo fi day am. Ñëpp dang-dangee rek saa su ne, ndax xol yi tàppewul, xol yi bon, xol yoo xamante ni ah li tubaab naan méchanceté gratuite, naa padd nit ki na daanu rek, man moom jëlam bu ma amul njariñ moom na daanu rek. 9h09, Abdou, waaw, kooku rocceeku na. Ci kanam tuuti ñu wéyal waxtaan wi ak yéen laata ñu yëkkati jotaay gi, xajal waa xalaas ak dëggantaan ginnaaw si. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Di nuyu waa RFM yëpp.
Ñu ngi lay delloo nuyu bi.
Ñu ngi bëgg a wax rek en tant que chauffeur transport.
Waaw.
Ñu bëgg a wax ci télé bi rek. Maa ngi tudd Omar, dëkk Caajaay.
Ah, bisimilah.
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ne gouvernement bi nag, wax dëgg fa Yàlla, dañ ci am part de responsabilité. Ci naka mooy, gis nga bu tawee ba pare, télé bi del daal di lëndëm.
Oui.
Te lu ko jëlee Fatick, boo génn Fatick rek. Noonu ba noonu ngay dugg Gandiaye, ba noonu ngay dugg Kaolack, amul benn lampe boo xamante War na mën a leer.
Amul lampe.
Soo oto mën na daw ba si yàgg ay lumière am fay. Comprendre nga, jamono yi ngay taxawal, jamono yi nga contrôle ba mën naa fekk nga dal ci dara. Camion li ci bëri ku ci paan amoo tableau de signalisation, ci kaw tali bi ngay taxaw.
Lu wóorul.
Comprendre nga. Te bu boobaa tali bi day lëndëm. Bu ko defee yow pour nga ñëw dal ci camion day yomb.
Dëgg la.
Te camion yu bëri benn phare la ñuy dawee, du ñu benn code la ñuy dawee, du ñu am sa phare. Tali bi lu ci ne kenn mënu ko wax, gouvernement moo war a jël ay responsabilité.
Dëgg la.
Boo xoolee autoroute à péage bi, munoo toog une semaine yoo xamante ne accident amu fi. Waxuma bus transport sax, mais oto yu ndaw yi particulier sax dañuy def accident foofu. Mais la moo ko waral? Parce que amuñ ay lampe.
Dëgg la.
Waaw, lii chauffeur yi am nañ ci part ci lan? Ci ñàkk respecté seen dawal.
Waaw.
Mais nag xaaj bi yëpp gouvernement bi ci boppam moo si war a jóg.
Ok.
Waaw, jël si ay responsabilités yu am solo.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg fa yàlla neexul kenn, ñun chauffeur yi neexul. Heure bu ñu déggee choc rek daf ñuy métti. Parce que ni ku nekk boo ko sañoon boo yabee voyage da ngay dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm.
Dëgg la.
Kenn bëggul def choc.
Dëgg la.
Waaw, géej baa ngi nii, ñaata yoon lay def ay accident yoo xamante ne gaal yaa ngi di suuf. Ay nappkat yoo xamante ne mais du seen sago.
Oui.
Lii moom yàlla la, mais li si des nag nañ si góorgóorlu, muy chauffeur yi, muy gouvernement bi, surtout gouvernement bi. Nañ defar ay lampe ci kaw télé bi. Waaw, parce que su taw, surtout maanaam bu tawee télé bi day nëb.
Dëgg la.
Loo am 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 far day wàññeeku.
Day wàññeeku, dëgg la.
Day wàññeeku. Waaw, ñu ngi jégalu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay gërëm bu baax ci contribution bi, am na solo.
Jërëjëf sëriñ bi.
Am na solo ni mu ko waxee. Ci it xel rek la, comme xel du doy. Je pense que gars yi am nañu ay motard, muy gendarmerie di police. Tali yi léeg-léeg xam nga nit tànk mu ngi am lu koy surveiller di contrôler rek dina bàyyi xel yenn yi. Waaye bu fekkee ni leer na ko ni mën ngaa dawee Thiès ba Ndakaaru guddi doo dajee kenn picc, ah. Parce que bu motard bi contrôler dina yem ci oto bu stationné de façon vraiment inadéquate. Bu ko defee nga daal di verbaliser waaja wala dara, mais contrôle amul. Ah, carburant baa ngi fi, moto yaa ngi fi, xaalisu impôt yaa ngi fi, mais vraiment ça doit servir à ça. Ñu génn bureau yi ni ma koy waxee. Ñu ta boo tayalee mënuñ waruñu laa dénk benn bànqaas ci réew. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Tey Assane, ñu ngi lay ziar, delloo ziar.
Bisimilah.
Maa ngi tudd Amadou Pouy, chauffeur transport sept places.
Amadou Pouy.
Waaw, dëkk Cité Ndeye Marie Grand Mbao.
Cité Ndeye Marie Grand Mbao, macha Allah, bisimilah.
Waaw sëñ bi daal, li ñuy wax daal, li ndaw si wax ci Tamba, ndaw si daal nekk oto Tamba, li mu wax. Dëgg la.
Waaw.
Parce que ñun chauffeur dañoo indiscipliné. Waaw, parce que man yàgg mu ci transport, mais li ma gis transport doy na waar. Parce que yow oto buy dem Ziguinchor wala dem yor jàll ba 7 heures, 23 heures looy daw 640 pour jàll ci bak. Ah, mais diggante mais nekk ci hôtel yi, man mii di wax ak yow, man dama voyagé sam lundi après midi dama voyagé. Parce que bu goti gars yi jógee Dakar pour dem Diaobé, problème la. Ñu jógee Diaobé mercredi bu ñëw Dakar, affaire la. Damay wax sax ma la ñun chauffeur yi, mais duñ gis soldat boo xam ne dina accidenté très rarement. Une fois par an.
Ouais.
Mais chaque jour nga ne fekk sa cette place accidenté wala 10 accidenté.
Problème de discipline la, mais Mais pour discipliner nit, nit day am lu ko discipliner.
Indiscipline la.
Bu fekkee ne yow ndànd foy foy gi amul dara lu lay tiital, amul, est-ce que amul ay contrôle ak yooyu? Waxuma contrôle ay këyit, ñëw rek jël ak yooyu, non non.
Mais non, ala da ngay gis oto bi daw def transport amul PS. Man dama essayé naa ko, du ma ko tudd, ñëw na ko ma amul lii mu jën mënoo ñaata mënoo ma tàng ma dagg.
Nga joxe xaalis romb.
Ma jox ma xaalis ma mu dem.
Yooyu mooy réalité yi nga xam ne buñ ko xeexul nag moom dañuy wax fii ba 2049 du soppi réew mi.
Parce que tam état bi tamit na ci part état bi na ci part man même fonction publique laa nekkoon, mais parce que da ngay gis koo xam ne da ngay jël morceau sax oto bi xëy rek am 200 000 francs yóbbu nga jox, xamul A ni B, xamul lii lii. Waaw, vraiment lañ war nañ ci wax ko.
Doy na waar, doy na waar.
Parce que ñu ngi jeexal nit ñi, ah yàlla reytul, ah chauffeur yi ñun ñooy rey.
Yàlla yàlla sàmm, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Du yomb. Mais réew yoo ko xeex ba taqali ko ak moom gënul na ëpp nu xel. Yàlla baax na. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi Waaw.
Allo Hadj Assane. Waaw, di la nuyu, di nuyu groupe Futurs Médias, di am mbégte rek ci déggante bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, man la Mamadou Medor.
Bisimilah.
Waaw Alaaji. Xam nga day waxtaanee accident yi. Accident yi, wax dëgg yàlla am kenn ku nekk, wax dëgg yàlla am war na mën a respecter code de la route bi.
Medor, doo sori suñu bébé boobu, wax dëgg yàlla rajo lañ yor rek de, yoruñu.
Waaw.
De da nga koy sori rek mbaa nga jox ko yaayam.
Xaaral ma déplacé taal sax. Waaw Alaaji. Man daal li nga xam dama ko ciy wax mooy. Li nga xam dama ko ciy wax mooy, xam nga wax dëgg yàlla am chauffeur si ñi nga xam ne ñooy chef de garage yeeg yooyu war nañu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy chauffeur si. Parce que boo xoolee accident yi ci ëpp, dañuy ñi nga xam ñoo nekk ci métier transport. Ba tax na wax nañu war nañu respecté, bàyyi moytandiku njëkkante bi. Te aussi tamit fekkee da nga sonn war nga mën a dallu, nga bàyyi keneen dawal wala nga gaare sa oto. Am na si ñoo xam nag, na ma yàlla baal, mais dañuy jël ñax mi mbaa ñu jël ndox. Parce que da ngay boo gisee ni ñuy dawalee, wax dëgg yàlla da nga xam ne ñii ànduñu ak seen sago, nga xam ne lii.
Mais Mamadou Medor, yooyu yëpp ay contrôle moo leen di sempi dindi. Xam nga doo dem France ñu toog naan gars yi nelaw leen, dem leen ngeen nelaw yi de, dañ lay seetaan rek. Waaw, radar yaa ngi fi, sanction yaa ngi fi, pénalité di la seetaan rek.
Voilà, sanction yi nag
fii nag ñun lépp dañ koo bëgg a toog di ko wax. Nanu ko jëf.
Sanction yi nag mu mënta ñàkk. Ba tax na daal wax dëgg yàlla am loolu war nañ ko mën a seetaan. Parce que am accident yoo xam ne boo xoolee yi ci ëpp, Ay xale yu ndaw ñoo koy def te ñoom dañuy dawalee nu leen neex, defee nu leen neex.
Nga segg leen rek, sempi sànni ca ñag ba, dindi ci circulation bala ñuy rey nit ñi.
War di contrôler, di xool ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur, parce que ay mbooloo la ñuy yeb. Nga dégg dafa nga dégg six morts wala 10 morts, loolu dafa nekk lu xam ne doy Waaral daal.
Dëgg la. Metti na trop. Metti na, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Assane.
Merci Mamadou Medor. 9h15. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Guèye Habib Diagne la.
Sëñ Habib, bisimilah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Jërëjëf Diagne.
Di rafetlu waxtaan bi.
Alhamdulilah.
Di leen ñaanal Yàlla jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla boo leen defal jàmm ñëpp.
Ñu bokk lépp waay.
Def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf.
Bu ñu amoon 100 yu mel ni yow de, réew mi dana dox, dana changé.
Ah, déet waay.
Non, ñu mel ni yow bu ñu ko amoon. Non, réew mi dana changé.
Jërëjëf Diagne.
Dañ lay ñaan nga yàgg fi te wér lool nag.
Amiin, ñu bokk lépp.
Waaw, li Waaw, li man chauffeur laa.
Bokk lépp. Oui.
Mais majeure partie accident yi yëpp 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 indiscipline moo ko indi. Chauffeur si ndaw si respecté ñu chauffeur yi mag yi, koo ci wax sax mu sànni la loxo. Xale bu ndaw boo xam ne bii mën nga koo jur, soo ko waxee li nga def nii lay sànni loxo. Sànni loxo, ku ne xam na ne saaga la. Te kenn du ko def sa kilifa.
Dëgg la, dëgg la.
Dàqante bi ci kaw tali bi, barki démb bi may jógee Jurbel rek, daje naa benn convoi boo xam ne bii ci màggal ga leen jëm. Mais teewul am na bis boo xam ne bii dafa doon dàqanteeg moroomu bisam ci bokk ci convoi bi. Ñu ngi ci biir convoi bi, convoi bu mag. Ñu dem lang lu yàgg ci kaw autoroute bi à péage bi jëm Touba. Te pourtant boobu motardiste baa ngi seen ginnaaw, am na seen kanam.
Doy na waar.
Maanaam majeure partie bi yëpp chauffeur bi la ak état bi, parce que sanction moo amul. Sanction bu amoon, li ñuy def yëpp nañ ko bàyyi. Comme que loo def rek génn ci. Ah, ba léegi nga def leneen lu gën a pire loolu.
Maa la ko wax.
Ah, léegi nag autorités yi am nañ ci part de responsabilité, chauffeur si am nañ part de responsabilité, mais li man li ci gën a bëri chauffeur si la, parce que ñoom laa nekkal ci kaw tali bi, gis naa li ñuy def.
Comportement yi la.
Comportement yi moo baaxul.
Doxalin yee bon.
Waaw, nit ñi il faut ñu changer seen comportement. Bu ñu bëggee
ay doomu aadama, ay responsable yëpp, ay nit rek responsabilité la.
Waaw, loolu la, loolu la. Gis nga, man damay wax ne boo yebee nombre, waxuma la ab dëkk, mais am réew nga yëpp. Parce que gone ngi ci biir.
Dëgg la.
Mag a ngi ci biir. Te gone xamoo lu muy doon ëllëg. Mag mu baax mu mel ni yow jar naa bàyyi cim réew. Ah. Vraiment yaa ngi yëpp sa papa, sa nijaay, sa yaay, sa doom, sa jarbaat, ñëpp ñu ngi ci biir.
Dëgg la.
Responsabilité boobu suñu borom jox la ko, yow boo ko xamee.
Waaw.
Wallahi doo
Doo ko caaxaane, doo ko caaxaane, dëgg la. Jërëjëf.
Chauffeur dafa war a xam responsabilité bi. Gis nga maam Abdou Aziz, yal na Yàlla yokk dem, danay wax naan.
Amiin yaa.
Su ma demoon ndaw, doonoon ndaw booy jàng métier, chauffeur laa doon wala ab médecin. Su mu doon waxee ñu bëri daawuñ ko dégg. Mais Alaaji Assane, yal na Yàlla defal jàmm.
Ñu bokk lépp, sëñ bi.
Mais li ma gis ci réew mi, bu ñu changé wul éducation, gëmoo ne dina gaaw a saaga.
Dina dem incha Allah, dina changé.
Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Investir ci génération yu bees yi rek, ñi dërkiis ñu bàyyi leen. Merci beaucoup, merci.
Waaw, ok.
9h18, vraiment il faut beaucoup miser sur l'éducation, surtout générations à venir yi. Waaw, parce que pour yéen a màgget yi dërkiis, waxuma ñi baax, ñi baax ñoom Yàlla nañ fi yàgg ci ànd ak wér, mais ñi nga xam ni lor nit ñi rek lañ fi nekkee, nit kuy xëy nga xëy ne ko rajax fenn mu ñàkki tànkam, dootul mun a liggéey, ñamu gàddu woon et cetera. Yooyu nit ki da ngay responsable, di am looy daw, di daw àq. Waaw, ñu jël dernier auditeur, 88 628 14 14 wala 33 849 16 44.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke woon.
Alaaji Xaas, noo def waay?
Namm la rek, xanaa di la ñaan rek.
Kay nammuloo kenn, fan da ngaa réer de. Xanaa nawet bee la téye.
Non, affaire bi kat comme moom Omar Sané dama koy def moom Médor moom ma xaar rek.
Ah.
Amul moom comme Ablaye Diop nee ko mu ñuy dimbale comme démb suñu anniversaire bi, ñun auditeurs yi kay vraiment war nañoo bàyyil ba 10 heures sax. Ñu ñaan ko ñoom Ndoye Bane ak ñoom Aba.
Ah, kon yow tal nga anniversaire, yow dëkk bi fi mu toll ak.
Non, mais xam nga
mbas meeg banque teg yi nga naan anniversaire.
Mbas meeg banque bi. Waaw, loolu de banque bi moom vraiment gars yi war nañ cee wax de moom.
Ah, ku ci wax, ku ci war a wax?
Xanaa ñun dénk donkaasi yi réew mi rek.
Amuñu tur.
Moom kay xanaa dañ koy joxoñ rek.
Ay ca.
Soit ministre transport moom, alaaji.
Ah.
Vraiment moom dañoo war a waxtaanat ak moom.
Bu ma la indilee ne nuyoo El Hadj Cheikh Samb fii ci Touba, ndax chaque jour mu ne mu nuyul ma El Hadj Assane di la ñaanal. Comme ni ko kilifa gi waxee.
Ñu ngi koy
xam nga mag mu baax, mag mu baax dafa war a dara bàyyi ci réew.
Samb, jërëjëf.
Yow moom vraiment dañ lay ñaanal bu wér wér wér. Mais ministre transport, xam nga damay wax ne toujours moom ñun jafe-jafe yi am na ko wax léegi. Xam nga jóge naa fii man du man transporteur la, mais damaa yor sama oto di génn. Dem naa fii ba Mali. Dawalal sama bopp. Mais man li ma constaté, solution la ñu war a wut. Solution bi mooy lan, alaaji? Tey par exemple, tey bu nee ñaari chauffeur ñoo nekk ci bis bi. Jëm Kédougou wala ñu jëm Saraya wala ñu jëm Xaraxe. Mais tey bu ñaari chauffeur yëpp nekkee ci oto bi, kii di waxtaan, kii di dawal. Mais ñoom ñaar ñëpp ay sonn. Mais imagine tey fekkoon ne benn chauffeur bi nekk na Kédougou, am chambre am, tëdd fa nelaw, kee jigee Mali ñëw ba Kédougou, moom mu tëdd nelaw, kii dawal, bu ñëwee ba Kaolack kee noppalu. Mais loolu jàpp naa ne dina wàññi lu bëri, parce que nit yaram day sonn. Te li ma gis ci yoon bii ñuy def nii, am na soxna su ko wax léegi Tamba. Oto bu ndaw boo ko yoree, oto bu mag du la muñal. Camion boo ko biis boo ko yoree. Te am na ci foo xam ne wallaahi la si ñaari oto yu ndaw sax mënuñu faa dajee. Ndax tali bi toj na, yàqu na. Ministre transport buy dem moom dañ koy escorte. Du am benn embouteillage. Dañ koy xàllal mu daal dem léegi Fatick wala.
Yow lan ngay xaar ci ministre bi par exemple?
Ministre bi li ma ci
par rapport ak yenn comportement réewande yi, da nga bëgg muy dóoree wala muy sanction la wala?
War a am ay
Je veux dire sanction, voilà, parce que am na nit nu muy mel mënoo ci dara, léegi sanction rek moo ci mën a indi saafara.
waaw, Alaaji, alaaji.
Mais nit ñi ni ñu bindoo mënoo leen a jubanti, am na ñu ñoo xam ne ni ñuy mel mel nañ ko pare, léegi il faut mu am ay tere.
Waaw, moom laa wax ne léegi dama ne xam nga tubaab yi gënuñoo ragal yàlla. Gënuñoo yaru, mais li ay dañoo ragal ay sanctions. Parce que tey Amul benn suñu mbokk yi dem moo dem Espagne ak France.
dëgg la.
Kenn mu cee toog ci kanam oto yoro permis.
Kenn li ñuy def ci réew mi kenn du ko def bitim réew, muy man mii di keneen.
Kenn du ko def. Mais fii da nga gis koo xam ne danaa la day def du am sax permis. Dawal oto boo xëy ma di ko manifesté dawal naa oto dem ba Dakar, amu permis, sama parce que sama xaalis laa teg ci tableau bi. Mais loolu xoolal danger ci nekk.
Doy na waar.
Mais loolu ba kañ? Loolu nag loolu ministre transport da koo war a joyanti. Directeur transport moom ñu ngi koy ndokkee baax, mi ngi def ab liggéey ba mu solo, mais ministre bi moo war a futteeku dugg ci àll bi, ñu xam dañ koo fal. Te liñ ko fal alalu réew mi yëpp ñoo ko bokk, mu def ci kéemtalaay kàttanam. Parce que ëllëg si bi ñoom li ñu leen dénk dana leen ko laaj de. Ñu ngi ci donkaa si nag di gundaanaat, mais ëllëg si bi dana leen ko laaj. Muy kum ci mën a doon nag. Ñu la dénk ëllëg, ñu la dénk dan noo ko sàmmi woon daan la ko laaj. Te da nga toog suñu borom am ji am yaraanga, am na lu ko jar. Alal jaru ko dara ci àdduna jaru ko. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal Pape Moustapha Diop Papis baax, yàlla jokk kàttanam.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Xëy na bu saxaar gi delsee, gaa yi bàyyi leen ak tali bi ba keroog ñuy nitee. Waaw, incha Allah yàlla na ko yàlla def liggéey bi saxaar yëpp noppi, muy Thiès jàll ba Tamba ak fu ne. Et puis comme transport de masse la, macha Allah, nit ñi gën a jox bopp saxaar si ba keroog kaaraange gi di ñëwaat ci tali yi nga xamante ni saa yu jour ñu ngi compter rek ay centaine centaine de morts. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Abdou Thiam moo nekkoon.